Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, ziar leen ci àjjuma ji. Dellu am mbégte teewaat fii ngir àndaat ak yéen ci Xalaas, mu di suñu émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Xew-xewi jamono yuy xew ci réew mi ak ci bitim réew, ñu koy indi di ko waxtaane. Di leen gërëm bu baax a baax ci kóolutu bi. 77 157 17, numéro bi fa ngeen di jaar ngeen ñu waxtaan ak yéen ci xew-xewi jamono yu ngeen dund ba yu ngeen gis ku ko dund. Xalaas, ma am mbégte di ci ànd ak sama waa ji, l'homme de Xalaas, kooku mooy Lay Phonique. Lay, maa ngi lay nuyu, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, di la wax juma mubarak. Noonu laa kontaanee ci nekk ak yow fii tey ci émission bi.
Démb gisuma la woon ca tudd ma de, démb dañ doon tudd.
Démb man dama ko yéex a yëg.
Ah.
Te man tudd moom, des fois man li ci gën a am solo yegg si na ci man, muy laax beeg beñe bi.
Waaw, yow ndawtal li nga doon daw, comme encaissé nga laax ak kii nag.
Man loolu laax beeg beñe bi daal moo ma gën a intéressé si tudd.
Waaw, mais di féliciter Malal. Malal Junior.
Waaw. macha Allah.
Donc moom moo doon tudd. Ñaan Yàlla liir bi sunu borom sàmm ko. Donc te may ko wér.
Amiin, amiin.
Mu bokk ci njaboot yi gën a barkeel ci réew mi.
Amiin waay, Waaw.
Donc heure man teewal naa la fa. Teewal naa la.
Loolu am na solo.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, Ndiaye.
Ayca.
Di nuyu Aliou Ba, di nuyu Maysa Mbaye, di nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi fait divers bii di Xalaas, ak mbokk internautes yi ak suñu gars yi nekk ba bitim réew, Ndiaye. Ñu ngi leen di
Dafa am ku ma gis keroog fii, mu ne ma: "Man TikTok Xalaas bi damay dégg ngeen koy wax, waaye mënuma cee dugg." Ma ne ko: "Man mii sax de mënuma cee dugg. Nuñ ciy duggi?"
Da ngay def Xalaas.
Waaw.
Point def l'officiel rek nekk ci biir.
Ah, man nag loolu laa jàppul. Xalaas bi nuñ koy bindee? K H wala X?
X nga koy bindee.
Waaw, noonu lañ war a bindee Xalaas.
Waaw, X nga ko war a Ñu bàyyi ci xel.
Kon mi ngi noonu. Gërëm partenaires yi. Gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Jaajëfal également établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, ñu indi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait. Comme confidence moom, vendredi yi Xalaas yi dafay bari. Mi ngi noonu, moo tax dañuy sóobu rek ci Xalaas yi. Démb ñu ngi woon ak ndeysaan femme bi nga xamante ne ji, déedéet, mooy waa ji.
Waa ji.
Waa ji takkoon.
Takkoon, waa, takk.
Voilà, mi ngi noonu. Nee naa la nañ bàyyi ba altine.
Ba altine, incha Allah, ñu waxaat ci moom.
Tim bi yëpp daje.
Waaw, incha Allah.
Parce que boobu ba léegi mi ngi woote, moom bëgg solution.
Bëgg solution.
Voilà, mais confidence yi, fu ñuy tàmbale?
Mais Ndiaye, gis nga tey dañuy dem. Soxna si ñuy déglu nii, dafa am njaaxle trop ci benn jarbaatam. Waaw laay.
Jarbaat bu góor wala bu jigéen?
Bu góor.
Bu góor.
Bu góor.
Lu mu xewle?
Xale bi am na 22 ans. Mais ba léegi daal kenn jongalu ko. Xaraful.
Luy loolu?
Li ci gën a garaaw nag, xam nga nee na ku ponkal la. Bu ñu demee ba yóbbu jub ko hôpital bi rek, xam nga boo dafa am doole. Mu daw.
Ah, te am na 22 ans.
Am na 22 ans.
Te ba léegi duggagul néegu góor.
Ba léegi duggagul néegu góor, mu jaaxle ci lool nag.
Ah déet, te ñoom neen dañ ko yóbbu hôpital.
Dañ koy yóbbu, mais xam nga magum jëmm boo ko bëggee yóbbu hôpital ne ko lii lañ lay def. Xale sax mun nga koo nax, da ngay baale, da ngay def nii.
Dañ ko bañ a xarafal, est-ce que du daa am ay rab yu koy bañ?
Ah, mu def naka léegi?
Ah, xëy na bu màggee dina lijjanti boppam, waaye 22 ans du xale.
Day gën a compliqué, Ndiaye.
Ku ñuy déglu, jarbaat bi wala bàjjen bi?
Bàjjen bi la ñuy déglu.
Ah, moo ñëw Xalaas.
Moo ñëw Xalaas, jaaxle lool nag. Ñu déglu ko.
Ay ca.
Man de dama amoon benn cas bu ma jaaxal, ma doon wut solution. Dafa am sama benn neveu, am na 22 ans, ci sama yaay la nekkoon te xaraful, amul kayitu juddu. Moom daal mu ngi noonu, kayitu juddu bi sax maa ngi koy lijjanti tribunal. Mais daal man lu ma gën a amal importance mooy xaraf bi. Xaraf bi daal moo ma ëppal importance. Léegi nag bi mu juddoo nekkoon ci sama yaay, après mu dem ci yaayam, bi mu dellu see sama yaay gis na ma benn malformation, mu yaakaar ne dafa xaraf, ndeke xaraful. Ba fi may waxee yow, xale baa ngi ni, xale bu góor bu dëgër la te xaraful. Ñoom nañ ko yóbbu hôpital, mais suñu eggee ba foofu dafay daw. Maam ji tànk yi baaxul, man nag bàjjanam laa, moo tax ma dugg ni doon wut ndimbal. Waaw, ma si mën a dimbalee rek ba ñu xarafal ko, parce que léegi am na 22 ans. Moo taxoon daal ma doon wut ndimbal jaar fii si yéen, comme yéen moom yéen ay télé solution, rajo solution, ma doon ñëw daal di wut si ndimbal.
Mais laay, lii warta nekk problème. Xam nga lu tax? Je pense Xalaas jàllale woon nañu fi yeneen i cas yoo xam ne même cas yi la. Ñooñu sax ñoo mag kii, parce que ñooñu ëppal nañ 22 ans. Bi mu fi jàllee, am na ñu fi woote woon, su ma juumul ci Malal sax la ñu jaaroon. Ba ñu boole kook ñooñu, ñu defal ko li ñu koy defal ci sutura. Peut-être li tax jarbaat bi bu demee hôpital daw mooy xëy na kersa la.
di
Du ragal quand même. Léegi nag ku ko bëgg a dimbali, ci sutura nga koy dimbale. Moo tax ku ci mën dara, ñu ngi lay xaar ci 77 17 17.
150 17 17.
77 150 17 17. Ñu boole la ak Soxna si doon wax. Ngeen dimbale jarbaatam bi.
Day am solo, mais Ndiaye tam ñu calculer ne tamit wax sensibiliser ko ci ni mu nar a comporté woo. Xam naa yooyu yëpp ay gêne lay doon ci moom. Moo tax muy.
Waaw, mais bu ñu ko defee ci sutura loo xam ne kenn du ko xamal.
Voilà.
Donc dina baax quoi. Et puis tu as bien fait nga changer baat bi sax, ndax am na yoo xam ne dafa laaj sutura.
Voilà, dafa laaj sutura.
Maa ngi lay indil beneen confidence.
Ah.
Waaw, kii tamit benn femme la boo xamante ne ji boo ko dégloo sa yaram bi day daw. Waaw, femme bi dafa amoon borom kër.
Waaw.
Ñuy dund, nekk ci couple bu nekk ci jàmm.
Dund mbëggeel.
Waaw. Ñu am lu ñu leen def.
Ñoom ñaar.
Xabtal leen. Dëddale leen. Ñaari conséquence lañ am. Mooy duñ toog fenn. Fuñ toog jóge fa. Te fuñ dem xuloo fa. Ñu dëkkee noonu, nekkee noonu, dëkkee noonu, nekkee noonu ba jëkkër ji faatu.
Allahu akbar. Dem yoonam.
Billaay, bàyyi fi femme bi. Femme bi ne li ñu leen def topp ko moom.
Moom tam mu jërale.
Ay tànk yu metti. Nee na yaram fu nay génne karaw. Nee na karaw bopp amatu ko, même xef yi nii, ay yéen yi nii, moom karaw lay bañ a gis. Day xëj, day buddi, day buddi, day buddi rek.
Allahu akbar.
Mais Ah, jinne yi defuñu ko, mais lay fo ni kii boo ko dégloo.
Ndiaye, loolu nit a koy def nit. Ñu déglu ko.
Ay ca.
Sama feebar bi maag sama jëkkër la woon. Ñu gisante, bëggante, dugg ci biir famille bi. Famille bi accepté wuñ ma, mais sama jëkkër moom bëggoon na ma torop, di ma taxaw ak a jàppale, mais un moment donné mënatuñ ma supporter li ma nekk ci biir kër gi. Ma bokk ak sama njëkke benn néeg. Xam nga loolu bëgg sëy rek moo ko waraloon. Te waa ji tam amul woon doole, waaye mi ngi ma doon yërëm rek, di ma jàppale te Yàlla tax. Léegi famille bi nag comme bëgguñu ma, ñoom kenn du leen rax, ndekete ku bokkul ci ñoom du dugg ci seen famille. Nag ñu commencé ma indil ay problème, coow guddi, coow bëccëg. Waa ji nag ànd ak man, daal di may rawale, ànd ak man, ñu daw dem Touba, ndax dafa amoon liggéey foofu. Bi ma yóbboo Touba nag, waa famille bi nag mer, ñoom it daal di jug def liggéey boo xamante ne naawtal la ci man ak moom. Commencé am problème ma sama jëkk, xuloo, xeex, dégg nga, daal di dem Jurbel, sama mbokk yi foofu toog fa. Waa ji ñëw fekk si ma. Bi ma fekkee Jurbel nag, ah, ñu arrangé foofu, ndax sama mbokk yi dañ koo bëgg ne waaju baax la. Malgré ay mbokkam bëgguñu ma, mais moom daf maa bëggoon rek te Yàlla tax, topp, dégg nga, di ma jàppale, di ma soutenir. Mais dem na ba nga xam ne nii lañ ñu def maak moom, ah, mooy dëddale na dee mbaa mu dof bi. Bi mu demee ba jàpp ñu carrément, ñu commencé di xeex ka reyen. Ma jëkkër daf ma ne: "Ah, man lii jaaxal noonu, lii musuma dal, xaaral daal ñu ànd dem, am ma am ku ma xooli ji." Bi ñu àndee daal di dem, mu am fu mu ma yóbbu. Ah, mag mu Yàlla baaxal nag, daf ma ne carrément: "Yaag sa jëkkër ji na ngeen ànd dem defari ji seen yaram, ndax lii ñu leen def nii, boo moytuut kenn dana dem bàyyi moroom ma." Ah, léegi nag moment yooyu xabtal bi sonal nañu ba man mag moom taluñu sax. Xam nga buñ la jekkoo doo tal sa bopp ba naan yaa ngi jug ci sa bopp. Lii de moo ñu gañe. Ma jëkkër mujj gaañu, man nag maa ngi nii, ma maa fi des. Xabtal bi nag sonal na ma torop, ndax fu ma toog di sekk ay karaw te duma xam karaw karaw lu mu doon. Nii laa ko jàppoo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, taluma dara, duma génn, duma dem ci xew, duma dem ci ngénte, dew ma fenn. Foo ma fekk maa ngi toog. Sama tànk yi nag dafa mel ne dañ koo yeew ba mu ne ngoddu rek, pour ma génn dem ci yaa mën sax mu dimbali ma sax aram. Waaw, depuis sama jëkkër wàcc liggéey ba léegi, def na léegi 20 ans, mënumaa am jàmm, mënumaa am salaam. Foo ma fekk maa ngi coqati rek, di coqati sama yaram bi rek, di génne ay karaw. Fi mu ne naawtal bi sonal na ma, ay xef amatuma ko, karawi xef moom wallahi amatuma ko. Sama bopp bi nag, karawu bopp bi day mel ne luy dox moom, karaw yi moom day mel ne luy yëngatu. Yaa ngi dégg, ma topp ci rek di buddi rek karaw yi moom mun naa la woon bopp bi. Bopp bi moom bu ma ko dindee da ngay yéemu si Yàlla, ay paxi paxi pax fu ne laay coqat. Waaw, li ne ci man daal daa mel ne luy yëngatu daal di dox ci sama yaram bi. Sonn naa ba fi sonn yam nag. Léegi nag naawtal bi waxuma la dara, waaye damaa amul fu ma neex. Fi mu ne nii sans domicile laa, ndax naawtal bi fu ne la may yóbbu, fu ne. Su ma demee tey sama kër mbokk bi, bu subaa jóge naa fa, maa ngay dem feneen. Damay jóge fii di dox ba Pikine. Naawtal bi loolu la may def. Sonn naa nag, di ñaan lu ma waay mën a dimbalee ba ma mën a nekkaat nit, ah, mu def ko te Yàlla tax. Loolu laay sàkku de. Sonn naa torop, sama sonn, sama xel bi fatt na, traumatisme. Léegi nag man awma solution, amatuma ko.
Mu nga confidence mooy jooyu xol. Te jooyu xol moom da ngay joxe rek, bàyyi nit ñi ñu apprécier.
Noonu trop.
Ñi ci am farata lijjanti ko.
Dañ ko taxaw.
Yaa may wax ne am na lu xewoon Maroc. Dafa am évolution.
Waaw, Maroc.
Yaa ngi fàttaliku am na benn femme bi fi ñëwoon, ëmboon parce que jëkkëram dafa demoon ci gaal yi.
Mooy ki bëggoon a may doom ji.
Ki bëggoon maye doom ji, mu ëmb ba diis.
Waaw.
Ba pare am njaboot fii Sénégal.
Waaw.
Am fi ay doom. Léegi nag moom mi ne ëmb ak ni mu méttee, munul dem liggéey, munul def dara.
Ñi ngi koy fàttaliku.
Mais voilà, xam na ne du mun yor doom ji.
Effectivement.
Dafa bëgg a maye doom ji.
Ba amoon ñu bëri sax ñu manifesté woon.
Ñu bëri ñu manifesté wu. Ñii bëgg ko téye partout ci fii Sénégal ak bitim réew, ñëpp pare woon pour jël xale bi. Léegi nag Yàlla daf ci def jàmm, am na doom. Waaw, am na doom.
Ndeysaan.
Doom bu jigéen.
Fu mu wasinee, fii wala Maroc?
Maroc la wasinee, mujj gi fa la toog, fa la amee doom.
Ok.
Waaw.
Dafa am ñu ko jàppale foofu.
Am na ñu ko jàppale foofu via émission bi rek, comme ni muy demee saa su ne rek.
Ndeysaan.
Gars yi def ci sutura, dimbali ko, taxaw ko ba manquétul dara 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 dara. Li taxoon ma bëgg a joxe doom bi, fu mu toll nii lépp am na ko, finalement dafa bëgg téye doom ji.
Ah waaw, mooy
parce que mu ngi ak lépp. Ba pare Ndiaye, ñooñu dañ ko promettre bu paree dañ koy jël mu liggéey ak ñoom.
Ñoo ñan la?
Te naar yi ko jàppale yi nga xam ne Ci Maroc, waaw.
foofu ca Maroc. Ndeysaan. Anamu?
Ñu déglu ko.
Ay ca.
Maa fi ñëwoon jamono yële passé te sama jëkkër demoon ci gaal yi. Léegi nag ma sonnoon trop, ne woon situation yu metti, bëggoon ku ma jàppale bu ma accouché mu jël bébé bi, parce que sama famille amuñu doole, man maa doon liggéey di leen jàppale yooyu. Ma xalaat que ne su ma yoree doom ji du ma mën a liggéey pour mën leen jàppale wala dara. Fii ci émission bi boole ma ak ay naar, ñu jël ma en charge, yóbbu ma ci gynécologue. Wax dëgg Yàlla, ma amee doom clinique ci jàmm, doom bu jigéen, jox ma ay cadeau, jàppale ma si lépp. Ba pare sama doom su ci kanamee dañ may jël ma liggéeyal leen. Su ma toogee un mois fii wala un mois 15 jours, dañ may jël ma continuer liggéeyal leen, continuer téye sama doom. May gërëm nag ñi ci amoon yéene ñëpp, ñu bëggoon jël xale bi yëpp, ma leen di wax ne fi mu ne nii damay téye sama doom, parce que li ma manqué woon pour ma bëgg ko joxe yëpp, naar yi defaral nañ ma ko. Nañ ma jël ma liggéey, jàppale nañ ma si sama yére doom, sama couche doom, lekk doom yëpp, jàppale nañ ma si. Wax dëgg Yàlla, taxaw nañ ma si lépp lu ma amoon jaaxle. Ma koy santee nag waa Xalaas, équipe bu Xalaas yëpp, maa leen sant di leen gërëm, parce que émission bi moo waral loolu yëpp. Ci buntu yooyu yëpp ci émission bi la feeñee. Ak ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ ci yéene tamit, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax daal macha Allah daal, sant Yàlla. Comme li ma manqué woon yëpp daal am naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Dinaa am liggéey, di liggéey, di jàppale sama famille, te duma teree ma téye sama doom. Kon nag maa ngi sant bu baax, sant Sénégalais yëpp ñi nga xamante ne ñëpp doon nañ, amoon nañ ci yéene, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Si émission bi rek lañ ma booleeg ay naar fii nii, naar yu nekk fii, naar yi jël ma en charge, dimbale ma, jàppale ma ba ma am doom si jàmm, jox ma ay cadeau, lu may soxla yëpp ñu jox ma ko. Waaw, lu ma manqué woon daal ba ma bëggoon joxe sama doom yëpp, naar yooyu ñoo ma koy jox. Kon nag léegi man finalement damay téye sama doom, parce que li ma manqué woon yëpp ñoom defal nañ ma ko. Ñaanal bébé bi mu màgg, mu dund. May sant waa Xalaas nag bu baax, di leen sant, surtout Laay. Laay, maa ngi lay sant bu baax. Heure bu ma la woowee danga may jël, mosuma la woo jëloo ma. Ba ñu xamante ba léegi du ñu toog semaine déggante wuñ, macha Allah, nga may jàppale, di ma jàppale, di ma jàppale, di waxtaan ak man. Yow moom mention spéciale waa Xalaas, mais yow moom kenn nga, kenn nga. Maa ngi lay sant bu baax, parce que émission bi moo waral loolu yëpp. Ci buntu yooyu yëpp ci émission bi la feeñee. Mais macha Allah daal, maa ngi sant bu baax. Lu ma manqué woon yëpp amaan naa ko, alhamdulilah.
Mais lay kii boo ko déggee muy wax, sa yaram bi day daw.
Ndeysaan.
Donc wax na dëgg nag, et puis di la féliciter ci ni nga ko taxawoo. Parce que waaw, mais bon, jàpp nga ci.
Waaw.
Jàpp nga ci, donc lii day sedd xol.
Dëgg la.
Xam nga nit ñëw ak problème am, nga góorgóorlu ci, sunu borom defal la sutura ba mu am ci saafara. Donc félicitations.
Merci beaucoup.
Félicitations.
Merci.
Léegi nag, bala ñuy tàggoo, parce que maa ngi gis waa rédaction ñu taxaw. Bala ñuy tàggoo, daf ci am koo xamante ne ji moom it ndeysaan Espagne la nekk.
Espagne.
Waaw, jaaxle moo ko indi fii. Boobu ba léegi nag yàgg na fi ndeysaan. Moom papam lay wër.
Papa ji.
Papaam lay wër. Te xam nga nit sax sa papa dina réer, nga dem def ay communiqué ci rajo yeeg yooyu. Mais cas bi dafa doy waar.
Ah oui.
Waaw.
Anamu.
Déglu.
Maa ngi dëkk Kaffrine di wër sama papa. Sama papa na muy tudd Balla Diop. Moom waa Touba la. Fameem yëpp ñu ngi Touba. Koy mujjaa gis mu ngi woon Mbuur ci kër rakkam bu góor bu ñu naan Seer Diop. Ba mu fa jógee, man damaa ñëw tukki, maa ngi fi Espagne ay at maa ngi fii. Ba mujjoon ko dégg Sànjara. Bi ma defee gëstu, newoñ na ma mu ngi fa woon, yàggoon na fa lool. Te rakkam bu góor bu ñu naan Alaaji Diop moo ne woon mu ngi Sànjara. Ma wa gëstu ko fa ba ñu ne woon mu ngi fa woon, waaye jóge na fa. Mais wax nañ ma 2 at yi ci ginnaaw gis nañ ko côté Gambie. Xaw ma nag fan ci Gambie, waaye côté Gambie rek lañ ma wax, ndax ki ma ko waroon na leeralal, dégg naa dafa mujj def accident gaañu. Kon mënatuma ci am foofu dara lu leer.
Ma bëggoon rek ngeen jàmbale ma ñu wër ko. Balla Diop la tudd. Man doomam laa, maa ngi tudd Roqi Diop. Information daal mën naa wax nag, ba ma koy mujjaa gis, ay rasta laa defoon njoñ comme Baye Fall yi. Waaw, ay rasta njoñ yi, njoñ Baye Fall yi daal la mujjoo la defoon ci boppam. Xaw ma nag mu ngi moom ba léegi wala déet, waaye loolu rek daal laa xam ci moom. Man doomam laa, Roqi Diop laa tudd. Am na ñaari rakk yu góor, Alaaji Diop ak Seer Diop. Am na rakk bu jigéen bi ñu naan Kumba. Loolu daal laa xam ci moom.
Lay.
Ndiaye.
Donc wax na lim ci xam. Loolee nag la ci xam, wax dëgg fa Yàlla. Donc képp koo xamante ne ji dégg nga ko, te am ci par exemple ay renseignement, information, indication, xam nu ñu koy tuddee.
Waaw. Waaw, si tegtal yi mu joxe.
Voilà, jokkool ak ñun ci 77 150 17 17. Ñu dimbale ko mu gis papaam ji.
Am na solo.
Ndax kat ah, bàyyi daa neex de.
Daa neex lool sax.
Moo tax ñi nga xamante ne ji seeni waajur jóge nañ fi, Yàlla na leen Yàlla sàmm te xare waajur yi àjjana.
Amiin, amiin.
Ñi nga xam ne ñi ngi ak seeni waajur, loo leen ci góorgóorlu doyul.
Dëgg la, Ndiaye.
Gën leen leen a jàpp, gën leen leen a fonk, gën leen leen a suturaal, gën leen leen a taxawal. Maanaam nañu doon seen ay priorité.
Am na solo.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ji xëy na bi muy nekk xale, comportement wala ni waajuram doon doxalee ak moom, bu màggee bu ko fàttalikoo xolam du neex, mais bu leen fàttaliko. Yéen li ñuy wax rek, focus leen ci li ngeen nekk rek.
Dëgg la.
Nañu gën a fonk sunu waajur.
Suñu waajur mu nekk lu am solo. Dina métti nag tamit lool boo xamul ndax mi ngi dund wala dundul. Nga nekk ci njàqare boobu noonu.
Mais li ma leer mooy tey bu ñu déggee élément bi, léegi tey nga am retour.
Incha Allah.
Yàlla na doon retour bu neex rek.
Bu neex, incha Allah.
Nu ñuy def?
Baax na.
Ñu bàyyi rédaction ñu.
Ñu bàyyi rédaction ñu ñëw parce que gaa yaa ngi taxaw.
Ay ca.
Xam naa ba lënd rek.
Incha Allah rabbi, buñ ca paree oustaz Ndiaga Seck mooy teew ci yor yoru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
dina ñëw, ñu Ñoom barak ñëpp.
Jërëjëf, bal ci nekk jàmm sama waay.
Incha Allah, Merci.
jaajëf Faye, merci beaucoup. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.
RFM, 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 oh RFM, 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 oh RFM.